Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi suivre La Voix Net, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Ñuy ñëw ak yéen nag tey ci li nga xam ne moom moo di alfiraqul islamiya. Ci la ñuy ñëw, alfiraqul islamiya, comme ni nga xamee ne sax dafa nekk benn ci duruus yi nga xamee ne nii bëriwaana léeg-léeg muy ñëw ci épreuve examen bac yi. Kon tey ci la ñuy ñëw ak yéen, incha Allahu. Ñuy jàng tey li nga xamee ne ni mooy nachatuha. Loolu nag yéen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang, di leen ñaan ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne YouTube bi, di ko partager, ndax dara taxu ko jóg lu dul maanaam jàng ak jàngale xam-xam ak jàppalante. Bu ko defee mbokk yi, tey li ñuy njëkk a dem mooy ilmul kalaam la ñuy xool, parce que dafa bokk ci sabab bi nga xamee ne ni maanaam sabab raisi la ci li nga xam ne moom moo di zuhurul firaq al islamiya. Taarifuhu li ilmi alkalaami taarifat mutaaddida, minha taarifu Adud ddin al Iji bi annahu ilmun yuqtadaru maahu ala ithbaati al aqaidi ddiniya bi iraadi alxujaji wa dafi shubha. Bëri na ay taarifaat, mais nag taarif bi ñu ci jël moom mooy bu Adud ddin al Iji, comme ni nga xamee ne ni moom moo nekk ci muqarrar bi. Li mu ko taarif mooy xam-xam la boo xamee ni ci la ñuy mën a saxal yenn ci aqaid diine yi. Loolu nag ci nan lañ koy defee? Mooy indi ay xujja yu leer yoo xam ne ni jëlewul ci alxuraan, jógewul ci sunna, mais xujja aqliya lay doon. Mais nag xujja aqli yooyu fan lañ koy istimdaade? Ci naql lañ koy jëlee, ci naql lañ koy jëlee, dégg nga. Bu ko defee kon xam nga tey am na ñoo xam ne ni tey ki nekkul ab yéefar, ki nekk yéefar, boo ko bëggee convaincre ba dugal ko ci lislaam, kooku mënoo ko wax ay aaya alxuraan, mënoo koo xadis, mais ci xel ngay jaar rek moom. Kon bu ko defee ilmul kalaam loolu mooy taarif bi. Ñaareel bi, gaayatuhu mooy lan? Gaayatu hada al ilm yumkinu talxisuha fi ma yali. Bi ci njëkk mooy maarifatu zaatillahi wa sifaatihi wa afaalihi, xam li nga xamee ne nii mooy jëmmi Yàlla yi, xam ay sifaatam, xam ay afaalam. Ñaareel bi mooy taqwiyatul yaqini biddiini al islaami an tariqi ithbaati al aqaidi bil barahin al qat'iya wa raddi shuba. Mooy yow ki nga xamee ne ni dafa bëgg a am lu ko wóor ci lislaam, tey ni ñuy def jaar ba nga xamee ne ni dina am lu ko wóor ci lislaam, mën nañ koo jaare ci ilmul kalaam. Bu ko defee li nga xamee ne ni mooy al aqaid yi mu war a fas nit ki, yi mu war a fas gëm ko, nga fexe mu gëm ko jaaree ko ci ay barahin qat'iya yoo xam ne ni nag benn du ci naqliya, maanaam benn du ci alxuraan, benn du ci xadis. Ñetteel bi mooy arruqiyu bil muslimi min at taqlidi ila al yaqin, fexe ba jullit bi jógee ci li muy jëf di ko toppandoo, mais li nga xam ne lépp lu muy jëfal si daf koy wóor ne lii nii la demee, mu bañ a toppandoo. Gis ñuy julli rek ngay julli, mais fexe ñu fexe ba nga xam yow li tax ngay julli. Istimdaaduhu moom mooy, dégg nga, mu ne hada al ilm mustamaddun min al adillati al yaqiniyati naqliya wal aqliya. Fi nu ko jëlee mooy lan? Dañ koo jëlee ci ay adilla yaqiniya, adilla yoo xam ne yu wóor la, an naqliya wal aqliya. Maanaam fi ñu ko jëlee mooy ci ay adilla yoo xamee ne nii naqliya la ak yoo xam ne aqliya la, mais jëmmi xam-xam bi moom li muy jàngale mooy adilla aqliya. Léegi comme ci alxuraan dina ci am ay adilla yoo xam ne ni aqliya la, mais boo bëggee wax ak nit doo ko wax jëmmi adilla yooyu, doo ko wax jëmmi li nga xam ne li teg si alxuraan bi bind, mais nag ci loolu ngay génne yow say adilla yoo xam ne nii adilla aqliya la. Boo xoolee ku ci mel ni ki Ibn Ashir, moom buy jàngale li nga xam ne ni moom mooy tawxiid bi, du jàngale, amul ci benn maanaam dalil naqli, yépp dalil aqli la, ay adilla aqliya la, dégg nga.
Ay adilla aqliya la. Comme fi nga xamee ne ni ma nga naan wujuduhu lahu dalilun qaati xaajatu kulli muhdithin lissaani. Yàlla pour ñu wax la ne dëggantaan am na, mu ne loolu am na benn dalil boo xam ne nii kenn amul werante. Mooy lan? Mooy parce que comme ñun am nañ rek, ñun il faut am na ko ñu amal, kooku ñu amal mooy Yàlla. Gis nga, bu ko defee kon loolu moom moo di ilmul kalaam. Lenn loolu lenn la ci nachatuhu. Ilmul kalaam nu mu def ba sosu? Mu ne ilmul kalaam kaana muxaawalatan liltasaddi litaxaddiyaat allati faradatha liltiqaau biddiyaanat alqadimati allati kaanat mawjudatan fi lbilaadi allati fataxaha almuslimuuna fi alasrayn alabbasi wal amawi. Ilmul kalaam bi ñu koy sos, li nekkoon hadaf bi moom mooy taxaddiyaat yi nga xamee ne nii day jógee ci yeneen diine yi, ñi nga xamee ne nii tey dugg nañ ci lislaam te nekku noonu ay jullit, comme nekkoon nañ ay yahud wala ay chrétien. Ñooñu bu ñu duggee ci lislaam wala ñu nekkoon ci yeneen diine, yeneen maanaam nekkoon ci yeneen yoon, ñooñ tey bu ñu duggee ci lislaam, pour nga mën leen a convaincre ci lislaam, am na ni adilla. Boo indee adilla dalil, ñu indi dalil, te mën nañoo ñàkk gëm sa bopp. Kon léegi nga jaaree ko ci xel loolu pour gën leen a convaincre ci lislaam. Loolu moom moo fi indi ilmul kalaam. Fa kaana nachatu ilmi alkalaami fi taarix alislami natijata ma tabarahu almuslimuuna daruratan li raddi ala almuxaalifin. Kon li tax mu daal di am mooy parce que nag dañoo xam ne am na ñoo xam ne tey ñu ngi contre l'islam, ñooñu il faut ñu daal di taxaw jàmmaarloog ñoom, jëm leen a convaincre ci l'islam. Loolu nag ci ilmul kalaam lañ ko mën a jaaree. Mënoo ko, parce que boo indee dalil danaan la ko wax wax ji nga ne yonent bee ko wax. Bu ne léegi yonent bee ko wax, ñu ne ko yonent bi est-ce que nekkul ni moom moo ko bindal boppam? Bu ko defee kooku ci ilmul kalaam nga mën a jaaree ak moom. Wa yactabiru baadu alulama anna juzura ilmi alkalaami tarjicu ila sahabati wa taabiin. Am na ñenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne nee na nag ilmul kalaam moom daanaka nachatuhu moom amoon na ci jamonoy saxaaba yi ak ci taabiuna yi, taabii yu bu ko defee ñoo alfiraqul islaamiya nag ci la ñuy dugg. Nachatuha, naka la sosoo? Tarjicu nachatu alfiraq alislamiya fi almaqaam alawal ila amrayni raisiyayn, huma alxilaaf fi masalati alimama, mooy alxilaafa, wa zuhuru afkaarin jadidatin fi awsaat almuslimina bada alfutuxaat. Firaq islamiya yi naka la def ba dal di sosu? Bi ci njëkk mooy tarjicu nachatu alfiraq alislamiya fi almaqaam alawal ila amrayn raisiyayn. Dafa am ñaari mbir yoo xamee ne ni ñoo tax firaq islamiya yi daal di am, moo xam ay secte, ay parti, ñi ku ci nekk am loo gëm. Bi ci njëkk mooy alxilaaf fi masalati al imaama, wuute gi nga xamee ne ni moom moo amoon ci jamonoy saxaaba yi ci kan moo war a jiite jullit ñi. Xam nga loolu wuute gu rëy rëy amoon na ci, daañu ko gën a leeral insha Allah. Ñaareel bi mooy zuhuru afkaarin jadidatin fi awsaat al muslimina baada al futuhaat. Bi nga xamee ne ni léegi jullit ñi ubbi na ay dëkk yu bari, ñu dugg ci lislaam nag, léegi am ñeneen ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne bokkuñ ci woon, yoraat yeneen afkaar jadida, andi yeneen ay xalaat yoo xam ne nii yu bees la ci lislaam. Moom mooy li nga xamee ne nii moom moo ko moo sos li nga xam ne mooy firaq yi. Insha Allahu bu ci nekk daañu ko jël leeral ko, mooy ñaari yooyu yëpp. Bi ci njëkk mooy alxilaaf fi masalatil imaama, naka la def ba firaq islaam yi sosoo ci loolu. Bi ci njëkk mooy xam nga ne ashia ñoom dañ li ñuy gis mooy ki war a jiite jullit ñi ginnaaw yonent bi moom mooy Seydina Ali radiyallahu anhu. Chia yi ñoom dañu ne yonent bi bu mu fiy jógee, ki war a jiite jullit ñi kenn la, mooy Seydina Ali radiyallahu anhu. Ñoom dañuy wax ne sax maanaam yonent bi moom dafa wuutaloon ne su ma fi jógee na ma Aliyun wuutu. Ñoom loolu la ñuy wax. Incha Allah bu ñu demee ba ca chia ya dana gën a leer incha Allah. Bu ko defee kon wuutee googu moo tax chia yi judd. Wuutee gi ñu wuute ci masalatul imaama moo tax chia yi judd, parti chia yi.
Ñaareel bi mooy alxawaarij. Ñoom tamit alxawaarij ñoom dañ ne ki war a jiite jullit ñi moom, ki war a jiite jullit ñi kenn wuru ko, maanaam ki fi nekk, xalifa bi fi nekk, bu demee bay faatu na faatu, mais bu mu fi nekk nan na ma kii wuutu, na ma kii wuutu. Jullit ñi ki leen war a jiite ñoom ñoo ko war a tànnal seen bopp. Ñoom daal dañ ne ki war a jiite jullit ñi moom man ixtaarahu muslimun walaw kaana abdan min xabash, min xabasha, donte sax ku dëkk xabasha la, moom na ñëw, na ko jullit ñi tànn rek ne ko yaa ñu jiite, moom moo leen war a jiite. Kon loolu xam nga da ngay xam ne ñoom dañu wuutee nan ak chia yi. Ñetteel bi moom mooy almurjia. Almurjia ñoom luy seen gis-gis ci wàllum imaama mooy ñoom taxaayut la, ànduñu ñoog chia yi, ànduñoo xawaarij. Maanaam ñoom ànduñoo chia yi, ànduñoo xawaarij, dañoo toog rek neutre, seen yoon nekkul ci kenn. Bu ko defee kon ñetti parti yii li ko jur moom mooy wuute gu ñu wuute ci kan moo war a jiite jullit ñi. Bu ñu jógee ñëw ci zuhuru afkaarin jadidatin fi awsaatil muslimin, moom it dafa bokk ci li nga xamee ne ni moom moo sabab firaq islaamiya yi. Bi ci njëkk mooy alqadariya. Xam nga ni ginnaaw bi nga xamee ne ni jullit ñi ubbi na dëkk yu bari ba am ñeneen ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne ni ñu ngi bokkoon ci yeneen diine. Nag yeneen afkaar jadida yoo xam ne mu ngi commencé dugg ci lislaam te xamuñ ko ci woon bu njëkk, comme lu ci mel ni ki lan mooy am commencé ay jamaa yoo xam ne nii dañuy commencé wax ne nit daal maanaam dafa am lu ñuy wax xurriyatul iraada. Xurriyatul iraada, xurriyatul iraada moom mooy lan? Mooy nit ki ay jëfam yoonu Yàlla nekku ci, lu mu def rek moom moo ko def ci, maanaam moom la neex mu def ko, dégg, moom la neex mu def ko. Tey bu jógee dox, Yàlla dogalu ko, moom la neex mu jóg dox. Bu ko defee kon moom lu mu def lu nekk ay jëfam daal Yàlla dogalu ci dara, moom moo koy defal boppam. Ñooñu nag ki leen jiite woon moom mooy, dégg nga, Ma'bad al Juhani. Ñaareel ba moom mooy aljabriya. Aljabriya ñoom dañoo wax ne nit ki amul benn jëf boo xam ne nii moom moo ko jëf, ne nit ki lu mu def Yàllaa ko bind ne daf ko war a def, maanaam lu mu def rek Yàllaa ko ko def loo. Moo tax dañuy wax ne nit ki amul choix, maanaam amul choix ci ay jëfam, amul choix, mbir force da nga koy def, moo xam neex na la moo xam neexu la, Yàlla dogal na da nga koy def, da nga koy def. Bu ko defee ñoom ñooy aljabriya. Ki leen jiite woon moom moo di Jahm ibnu Safwan. Léegi nag ki leen ñetteel moom mooy alwasatiya. Wasatiya nag mooy ñi nga xamee ne nii nag ñoom ànduñoo ak ñi, ànduñoo ak ñee, ñoom dañuy naqd, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di naqd, ñoom ñooy alwasatiya. Jamono boobu nga xamee ne nii qadariya ñi ngi wax lii ñuy wax, jabriya di wax lii ñuy wax, am na nag yeneen jamaat yoo xamee ne ni tey ñoo ngi doon won nit ñi yoon wu leer wi, di leen teg ci jaarukaay bu wóor bi, wax leen réellement li nga xamee ne nii moom moo am, comme lu ci mel ni ki Xasanul Basri, comme ku ci mel ni ki Xasanul Basri, comme ku ci mel ni ki Abul Hasan al Ashari, Abu Mansour al Matridi. Bu ko defee loolu moo tax al wasatiya boobu noonu dafa jur al Matridiya. Al Matridiya nga xam ne ni ki ko créé moom mooy Abu Mansour al Matridi. Moom li mu doon def mooy lan? Mooy ñi nga xamee ne ni dañoo yor ay aqaid yoo xam ne ni benn wéru ci, comme lu ci mel ni que qadariya loolu ñu gëm ak jabriya loolu mu gëm, da leen di naqadi, di leen radd, moom alma, dégg nga, Abu Mansour. Beneen bi moom mooy al ashaira. Ki ko sos maanaam moo nekk Abul Hasan al Ashari, moo nekk Abul Hasan al Ashari. Moom dafa daal di déclarer, wax mu leer naññ ne moom li nga xamee ne nii moom la mu'tazile yi gëm, dégg nga, mu'tazile yi daañu ko jàng, daañu ko leeral léegi insha Allahu.
Ñoom ñooy ñan? Ne ñoom li ñu gëm moom gëmu ko. Wax nag yi nga xamee ni moom la gëm, te yooyu nga xam ne Abul Hasan al Ashari yi moom la wax ne moom la gëm te ñëpp moom la ñu war a gëm, ñu ëpp ci borom xam-xam yi ci moom la ñuy d'accord. Bu ko defee da ngay gis ndax ñu bëri ñoom dañuy wax ne ci wàllum aqida madhabu imam Abul Hasan al Ashari ci la ñu nekk, ci la ñu nekk. Bu ko defee kon al Maturidiya bii ak Ashaira yi ñoom ñoo jur ahlu sunnati wal jamaa. Gis ñoom ñoo jur ahlu sunnati wal jamaa, ñoom ñoo jur ahlu sunnati wal jamaa. تنبيه: تكونت فرقة المعتزلة نتيجة اختلاف حسن البصري مع تلميذه واصل بن عطاء في حكم مرتكب الكبيرة، وكان مذهب الحسن أنه ليس بكافر، ومذهب واصل أنه في منزلة بين المنزلتين، أي لا مؤمن ولا كافر. Léegi mu'tazila yooyu nga xamee ne nii imam Abul Hasan al Ashari dafa wane ne bu baax contre li nga xamee ne moom lañ gëm-gëm, loolu lan la gëm. Mu'tazila yooyu ñoom taalibey Xasanul Basri la woon, moo leen doon jàngal. Léegi fi ñu wuuteeg Xasanul Basri mooy ci koo xam ne ni dafa def bàkkaar yu mag yi, dafa def bàkkaar yu mag yi. Abul Xasanul Basri daf ne kooku du yéefar. Ñoom ñu ne nag du yéefar gaa, maanaam du yéefar 100%, mais tamit du jullit 100%. Gis nga ñu ne du yéefar 100%, du jullit 100%, maanaam ci diggante yéefar ak jullit la nekk. Ñu ne du yéefar, du jullit. Incha allah bu ñu yeggee ci mu'tazila yi daa ñu ko gën a yaatal incha allah. Bu ko defee kon mbokk yi, tey loolu leen indi woon nasha bi incha allahu ci ñaareelu bind bi daañu jël li nga xamee ne ni moom mooy ahlu sunnati wal jamaa incha allah, toppee ko noonu ba fan ca yam incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.